Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi tudd Momar Diop Ndiaye, ñu gën ma xam ci Mom's Traiteur. Maa ngi nekk cuisinier, en même temps aussi traiteur, nekk fii ci Sénégal. Maa ngi juddoo Rufisque, quartier bu ñuy wax Këri Kaw. J'ai 30 ans. Maa ngi fii Dakar, fii la sama siège nekk. Sama liggéey yëpp fii laa koy defee ci Dakar. Restauration dama ko yàgg bëgg, dama ko yàgg bëgg di ndax su ma fàttalikoo bu may gën a nekk xale, sunu classe, suñ ma laajee loo bëgg a nekk rek, ma dee leen traiteur, loo bëgg a nekk, ma dee leen traiteur. À l'époque amoon na benn émission bu daan am au niveau de RTS bu Francisca daan def, ndeysaan, ak chef Fally, tous les mercredis. Su ma mercredi su ma wàccaan midi, du ma ko mës a tardé émission boobu, damay dem seetaani ko ba Yàlla def ma bëgg ko. Mais au début sax sama papa bëggul woon, parce que su ma waxoon traiteur dafa ma naan ay togg, non non, dugg na fi, génn na fi. Bi ma sama sœur bi gisee ni dama ko bëgg, ma nekk fi Dakar ak moom, ndeysaan, si la moom tamit si la ma jàppale, ma koy nuyuwaale, madame Sall Aminata, moom si la ma jàppale, fayal ma école, ma dem école bi ñu naan KF, mu nekk si Sacré-Cœur. Après ma dem Sainte-Marthe. Léegi booy boobu dama bëggoon am kayit bi, am luy wane ne que man jaar naa ci école. Parce que d'habitude dama daan def cuisine déplacée, mais bi ma demee ba gis ni cuisine déplacée bi tamit mu ngi dox, ma ne pourquoi pas ma créer sama entreprise bopp, def la main de Mom's, def traiteur, jël ci ay ndaw ñuy liggéeyal, ñuy def ay service événementiel, baptême, mariage, si na ma Yàlla baal sax, am na ñoo xam ne bu ñu amee décès dañu koy teel a prévenir, ñu ñëw gérer service bi. Dañuy jaay ay jus, ay jus locaux. Jus locaux yi man maa toogoon daaw suma juumul, ku si mel ne ay buy, bisaab, extra gingembre bi, ñoom seen. Sama équipe bi nag bëri na, bëriwul, mais ça dépend selon ci événement bi nu mu toll rek, ci la équipe bi di toll. Des fois ñu dem ba 20, 30, mais pour le moment moom ay huit personnes la ñuy nekk. Ñenn ñi dañuy nekk sur place di liggéey. Fii nii tamit ci boutique bi am na ñaar ndaw ñu fi nekk tamit di liggéey. Man nag sama objectif mooy liggéey rek. Am na yeneen ndaw yu yaakaar ci man yoo xam ne tout le temps dañ may woo, dañoo bëgg a liggéey, dañoo bëgg a liggéey. Donc man saay su ma xëyee rek maa ngi ñaan Yàlla sunu borom nu ma yokkalee sama bërëb yi, bu ko defee kenn ku nekk mën see xaj, kenn ku nekk gis si boppam. Loolu lay ñaan sunu borom, di ñaan tamit gouvernement bi mu jàppale jeunesse bi. Jàppale bi mooy ñu jàppale leen ci côté financement, ci côté boo xam ne tamit li ñuy nekk di ci liggéey dañ koy gën a sécuriser, ba bu ko defee dootuñu jëleetee dara bitim réew di ko indi fii. Ñun dañuy dem ci sous-région bi, fépp fu ñu waay woo rek, tamit dem nañ ba Gambie toog gi, fépp fu ñu waay woo rek dañ fay ñëw. D'habitude dama daan am ay contrat yoo xam ne au niveau de Chine la, Dubaï, France, woo nañ ma foofu yëpp pour togg. Donc mu nekk loo xam ne lépp togg bi moo ma ko may, parce que sama frère bi nekkoon foofu, ma koy nuyuwaale au passage, Cheikh Meng, moom dëkk buñ ko affecté rek, moo jabaram man la ñuy woo pour ma ñëw toggal leen. Cela veut dire que kon moom traiteur yemul ci dëkk bi kese. Donc foo ko woo rek, moom ak équipe am mën na la fa fekk, incha Allah. C'est pas évident, yombul, yomb na, ndax àdduna lépp loo nekk rek gëm-gëm surtout sunu borom fekk la ci, parce que lii tëbuma tëb rek am lii, xoslu naa, jaar naa fu nekk. Dama daan wàcc école yor 200 francs, jógee Liberté 6 dox ba Grand Yoff, jël oto dem Tëngéej, dem ñibbi. Donc lépp sama gëm-gëm la woon. Ba tey ci sunu borom mi ngi may suturaal. Donc maa ngi sant Yàlla. Awma lu ne gaañi nag, awma lu bëri, mais maa ngi sant parce que maa ngi faj ay soxla, di fajalaate ay soxla. Donc jeunesse bi loolu laa leen baaxee, que ñu gën a góorgóorlu ci seen liggéey. Lépp lu waay di nekk rek na nga ko gëm. Lépp lu waay ñaan naa Yàlla mu tas law ci àdduna bi. Tey ñaan naa Yàlla ni yeneen boîte yu mag yi ñëwee ci Sénégal, imposé fi seen bopp, dëggal fi seen bopp, ba fépp foo dugg Gis fa seeni marque. Tey bëgg naa tey Mom's Traiteur toll noonu sous région bi, partout dans le monde, ñu ko fay dégg ci ay restaurant, ñu ko fay dégg ci ay boutique sama jus, parce que loolu mooy sama objectif te loolu lu ma gëm la. Waa mës naa mos tuuti nag ci état, marché état mës naa see mos tuuti. May gërëm sama jigéen bi ma ko joxoon de passage, ñu tudd Adja Mariam Sow, dëkk fii ci Malibu, di ko gërëm. Ma leen di ñaanal aussi yéen tamit waa Sud Quotidien, di wax kontaan na, Yàlla na site bi yokku doon ay télé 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 ci réew mi, ñëpp ràññee leen ci seen liggéey, parce que yéen a ngi jàppale jeunesse bi, yéen a ngi génn fi jeunesse nekk, yéen a ngi koy génn di ko xool, di xool lu muy def ngeen koy produire. Donc man awma seen fay daal, franchement.